Ki 42 ñu dalal sunu gan tey di docteur Mame Marame Seck. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay dalal jàmm, enseignant chercheur, jàngalekat ba noppi itam gëstukat ci université yi, rawatina ca IFAN, di bànqaas université bi nga xam ne justement ñoom lañ dénk li ñuy wax recherche, gëstu yu xóot yi. Nga bokk ci cellule Zawiya Tidiania. Lépp luy xew Tiwaawan daanaka di ngeen ca bokk. Ziara général bi ñu ngi koy waajal ci week-end bi. Lu ñu mën a xaar ci yees yees ci niñ koy màggalee ren, nu muy demee ziara 2023 bi?
Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di ziar ñi ma fi fekk yëpp, di ziar aussi suñu xalifa bi, Serigne Babacar Sy Mansour, ak ñëpp ñu féete ci Tivaouane ak ci xadara bi, ñu ngi leen di ziar. Alors, ziar généralu ren bi nag am na une innovation majeure, muy le forum bi nga xam ni dañ ko ci amal ci diggante daayira yi ak les institutions financières. Loolu moo ci doon lu bees, mais balaa ñu cay àgg itam, li nga xam ne daf daan am, loolu it day continuer di am, muy convoi yi, mooy ziar yi, ndax bés la boo xam ni taalibe bi dafay ñëw pour yeesal pas-pasam, jokkoo ak sëriñam, ziar mag ñi, ñaan, dellu këram. Donc loolu moo doon solo si.
Ngeen ni forum boobu laata ziara bi samedi la forum bi ëllëg.
Waaw, samedi la.
Ziara bi doon dimanche.
C'est ça.
Ngeen bëgg cee waxtaanee daayira yi. Ngeen ni daayira yi am na solo ci jëmu kanam ci wàllu koom ak ci nekkinu askan ak taxawaayu askan. Mën nga ñu ko faram-fàcceel?
Waaw, xam nga, pour leeral loolu sax, damay dellu ci ndénkaane sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, yàlla nañ ko Yàlla fayal. Daf daan wax seen diine, seen tarixa, seen daayira, seen métier ak seen yoonu Tiwaawan. Ci vision wu mag ñi, loolu dafa daal di tënku sax ci diine. Diine rek la, parce que boo waxoon seen diine rek yem fa, parce que diine moom moo ëmb ñett yi nga xam ni mooy d'abord ngëm di islam, mooy nga gëm yonent yi, gëm téere yi, gëm bés penc, et cetera, muy iman. Nga am nag rafetal nag sa ngëm ak sa pratique, muy ixsaan, muy tarixa, parce que tarixa loolu la. Mais tarixa yaa ngi koy jànge nag ci biir daayira. Kon daayira, c'est la cellule de base de la tarixa. Ci la nag lépp di amee, ci la taalibe yi di daje, ci la ñuy waxtaan, ci la ñuy mbébét, ci la ñuy waaj bés yu mel nii comme ziar. Léegi nag àddina day dox. Bu ñu demee tey ba fii ñu toll ak soxla yi ak jafe-jafe àdduna, baax na ñu xool lan la ñuy yokk ci li daayira yi daan def pour mu mën a jël en charge seeni soxla. Loolu moo indi xalaat boobu ñu indi forum une daayira une activité économique, pour ubbi daayira yi, woo les institutions financières, ñu waxtaan, daayira yi wax lan la ñu séentu ci loolu, lan la ñuy xaar ci institutions financières yi, institutions financières yi aussi wax lan la ñu mën a jàppalee daayira yi pour que mu gën a ñoŋ, pour que nit ñi ci nekk itam mën a yokk ci wàllu koom, ndax itam àdduna fokk nga am loo dundee, foog nga am loo sutur.
Justement, fa laa bëggoon ñëw sax, moo di une daayira une activité économique. Objectif bi lan la? Dooleel ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci daayira yi, wala bokk ñuy mën di xëy na di participer ci xew-xewu diine yi, ni ki ziyaara beek wala gàmmu gi?
Une bonne question. Xam nga, daayira bu njëkk, seen activité mi ngi woon rek dajale di cotiser pour di waajal gàmmu wala ziar ak ya cay aju, maanaam dal bañ fa ñuy dal, la ñuy xéewloo ak yooyu, waajal daal seen bopp ngir bu ñu demee ñu jël seen bopp totalement en charge. Loolu la woon. Alors, mais bu ñu demee tey ba fi ñu àgg tey, nga xam ni jamono neexul, ku nekk xam na ko.
Ñu ni kon nañu gën a yaatal activité wu daayira, mu weesu rek cotisation, mais ñu am ay projet de développement. Donc te ku ax projet di nga soxla ñu la ci jàppale. Ñooñu di la ci jàppale nag aussi dafa am nu ñu war a taxawee, parce que aussi nous sommes dans le cadre de l'islam, donc financement islamique daf ciy dugg. Voilà, donc nga xool ñan ñoo mën a liggéey ak daayira yi ci wàllu woowu pour jàppale leen ñu am ay activités économiques yoo xam ni dafay indi koom ci daayira bi ak xëy na ci ñi ko seq itam, voilà.
Lu am solo la, ndax mobilisation ak cofeel ak Pastef gi ñu gis ci daayira yi, ci tarixa yëpp sax, buñ ci boolee koom-koom, xam naa dina gën ci ñëpp, ndax taxawaay beeg Pastef beeg cofeel gi, buñ ci laxasee ak jëm kanam koom-koom, moom réew mi dina ci gis boppam.
Voilà, c'est ça. Donc loolu la, lu nekk rek dafa war a xam nga aussi diine yëpp ci àdduna bi, ah, ils sont appelés à évoluer, parce que c'est des organisations humaines. Foog muy yokku. Boo xoolee ni ñu daan dundee l'islam bu njëkk ak ni ñu koy dundee léegi, am na lu ci yokku. Kon mouvement yi aussi foog ñuy dem di ñoom itam di évoluer, di xool, di ànd ak jamono aussi, di xool lan mooy lan la jamono ji ñu nekk tey laaj ci wàllu koom, ci wàllu cëslaay, ci wàllu résilience aussi, parce que c'est une forme de résilience aussi, parce que daayira, nit ñi ciy daje ñëpp, ku ci nekk am nga soxla, am nga ay yoo war a taxawee. Jamono aussi dal na sa kaw. Kon léegi daayira bi aussi war na xool nan lay moom tamit taxawee pour mën a jël en charge yooyu jafe-jafe yi nga xam ni ay membres yi ci ne moom la ñu nekk. Donc loolu aussi day gën a rek dëgëral daayira, gën a koo jëmale kanam itam.
Xam nañ ne nga daayira yeeg ñi nga xam ne ñoo di institution financières yi, on sait que banques yi fii seen i doxalin bokkut. Te itam diine am na la nga xamante ne moom la digle. Est-ce que banques yëpp ngeen, vous êtes ouvert à toutes les banques, à toutes les institutions financières wala?
Bon, xam naa la priorité nag va être donnée aux institutions financières islamiques d'abord. Bon, xam naa am na ñeneen nag yoo xam ne dinañ ci dolliku, mais lépp daal dinañ ko teg ci anam boo xamante ni du nekk luy diis wala luy metti pour daayira, ndax du ñu institution financière yi jëm ci daayira yi aussi, wóor na ma ni ñëwuñu pour wut xaalis, dañu ñëw d'abord pour jàppale daayira yi.
Waaw, parce que les banques traditionnelles là, ñoom ci wutum xaalis lañ même si par ailleurs dañuy able.
Voilà, donc Voilà, donc boo gisee sax jamono yee passé.
Intérêt yi ngeen di bañ.
Waaw.
Ndax méngoowul ak diine.
Waaw, mu ngoog, waaw. Mu ngoog, boo gisee fan yële weesu, suñu coordinateur national, ma koy ziar, sëñ Hamid Abdou Hamid Sy, signé na benn convention ak Waqf, la haute autorité du Waqf au Sénégal. Donc genre organisation yooyu, organisme yooyu, ñoom la ñuy gën a di àndal, ndax itam ñoo bokk maanaam lu ñuy dox. Kon nag xam naa ni foofu daal la ñu jëm quoi ci finance islamique waay.
Lii gën a jox solo daayira yi moo ko tax a jóg, waaye dafa fekk werante am lool ci réew mi, te yow gëstukat nga, am ñu jóg ne ñu jàpp ni am na ñu bëgg a xeex tarixa yi, xeexaale daayira yi. Kon baatu daxwa fës fi lool fan yi ci réew mi. Noo ko gisee ak ñi jàpp ni am na ñu taxaw ci réew mi ngir bëgg a naax saayal tarixa yi, naax saayal daayira yi?
Waaw, mais loolu boo xoolee këru diine yi sax tontu nañ ci seen bopp, jël nañ en charge cette question là avant que même kenn du ci wax. Alors ça veut dire simplement que suñu l'islam justement, boo ko xoolee, c'est un islam confrérique, parce que bi diine duggee ci réew mi, bi ñu dawalee tuuti rek, këru diine yi ñoo ko jël en charge. Boo xoolee daayira, lu tax mu am solo, sànq maa ngi wax diine, maanaam boo duggee ci l'islam ba pare, ñu jël ñu teg la nag, nga juddu rek, ñu da fekk say waajur am fu ñu jokk muy tarixa. Tarixa boobu, pour nga mun koo xam ak pour nga xam sa diine, ci daayira ngay jaar. Daayira yi, c'est des écoles.
C'est des écoles, ñoom ñoo représenter les daara en milieu urbain. Bu ko defee ñu jàngal la, alors nga tarbiya la ci loolu ba pare, dégg nga, ñu ni la bu mu la yàqal nag dara ci sa dund ak sa nga war a liggéey, nga war a liggéey pour mën a am loo dundee. Léegi nag bés ba nga cay yokk wala ñaari bés yi nga xam ni ka nga xam ni moo la teg ci yoonu daayira boobu, teg la ci yoonu tarixa, nga dem ziyaar ko, fësal sa pas-pas ci moom, mu ñaanal la nga dellu ca sa liggéey. Loolu noonu la lislaam di doxee ci Sénégal. Kër gu diine boo dem, loolu moo fa am. Te loolu bis bu ñu sàgganee ba mu nërmeelu, musiba dinañu dal, parce que li ñu wuutale ak yeneen réew yi justement mooy cette socialisation là bi nga xam ne dañ ciy dugg dès le début, màgg ci ba nga xam ni amul benn force externe bu mu ñëw mën a ñëw Sénégal ba jële fi loolu, parce que fekk na ñun ñu yeewu ci ba noppi. Voilà, ñu yeewu ci ba noppi, donc on est.
Bu daayira, maanaam bu daayira yi amul woon, leneen dina ñëw jël këf gone yeeg mag ñeeg yóbbu dugal leen ci leneen loo xam ni.
Exactement, d'où la nécessité nag d'aider et d'appuyer les familles religieuses, parce que loolu ku ñëw di nga leen ci fekk, ku dem di nga leen ci bàyyi, parce que loo noonu la ñu mus a jëlee en charge. Gis nga quand Faidherbe est venu à Saint-Louis, bu ñu bëggee asseoir la culture de l'assimilation, dañu commencé xeex daara yi, parce que daara yi ci ngay commencé di jàng. Mais daara ni fi ñu ko gënee xam mooy en milieu rural. Léegi nag bi nga boo li nga daan jàng ci daara yi, nga xam ni dina tax ba yow même boo dugg jàngee nasaraan wala nga ak loo mun a jàng, loolu day des ci yow. Loolu sëñ Babacar Sy ci vision mu daal di koy indi dans les villes. Bu ko defee ñi nekk ci ville bi aussi, malgré le contact avec le milieu moderne et cetera, dinañu continuer di gëstu, di yokk seen diine, di yeesal seen pas-pas et cetera. Kon daayira moom mooy la cellule de base de la tarixa. Ci la ñuy tarbiya, ci la ñuy jànge, ci la ñuy xame suñu diine. Téere yu bari yaa ngi koy jànge ci daayira, lu te muy téere tarixa bi war a même jak rek sa diine, maanaam lax daara yu yooyu yëpp yaa ngi koy jànge ci daayira. Voilà, bu ko defee nag nga nekk nag un disciple accompli boo xam ni ouvert sur le monde, mais ancré dans ses valeurs traditionnelles islamiques.
Spiritualité boobu ak li nga xamante ne moom mooy yar gi nga wax, mu di ay ak yi nga xamante ne daara yi ñoo ko fi indi, lan lañ ci war a def ngir gën kaa dooleel pour éviter menaces yu ni mel?
Mooy renforcer rek seen présence, fexe ba lépp loo xamante ni daf koy gàllankoor ñu jóg ci, parce que boo xoolee actuellement dafa sax te c'est extraordinaire, parce que dafa mel ni ñépp dañoo jógandoo pour aar tarixa yi, aar diine ji ci Sénégal, en tout cas ci ni ñu koy dundee. État bi aussi am na ci wàll. Moo tax d'ailleurs ci ñi nga xam ne dañuy ñëw, y a pas que des institutions financières privées, hein. Il y a aussi des institutions de l'État, parce que l'État aussi a des programmes de financement.
Comme ay DER ak
DER, voilà, ANPEJ, ñoom aussi dañ leen di xaar, parce que aussi ñi nekk ci daayira yi, c'est des citoyens, c'est des citoyens d'abord, même si le chercheur français Coulon disait que au Sénégal, on est d'abord disciple d'un marabout avant d'être citoyen d'un État, mais quand même nous restons des citoyens. Donc il faut que aussi état bi programme yi muy am.
Te daayira yi, gone yeeg ndaw yi, gone yeeg jigéen ñi ñoo ci ëpp.
Ñoo ci ëpp, waaw, ñoo ci Looloo ko tax a jóg.
ëpp. Te DER looloo ko tax a jóg.
Moo tax ñoom dañ leen di xaar ci loolu, ñu ñëw ak seen offre. Daayira yi aussi wax ñoom itam lan mooy seeni soxla. D'ailleurs noonu la programme bi tëddee. On donnera la parole au daayira, ñu wax seeni attente, ñu jox parole les institutions financières, ñu wax seeni offre, ñu def une synthèse. Voilà, bu ñu fa jógee nag, ñu tënk nag ay programme sectoriel.
Voilà, donc il y a une phase pilote. Bon, après maintenant mu continuer, waaw.
Daayira daal ak tarixa yi lees war a gën a fonk la ci réew mi. Te ñi leen di xalab bàyyee nit ñi seen tarixa ak seen sëriñ ak seen daayira. Gis nañ mbooloo muy topp ay waykat mbaa footballkat, ñi topp sëriñ si ñu bàyyi leen ñu topp sëriñ si. Ndax sëriñ si foog naa ñoom Yàlla ak yonent bi rek lan wax. Waxuñ leneen, am déet?
Ci la suñu jàmm nekk sax.
Waaw.
Xam nga wolof def ni lu yàgg dëgg la. Ñun suñuy maam dañ leen a ñu judd fekkoon leen ci lii ñu nekk ci ba jóge fi te dara yàquwul ci ñoom, yàquñu dara it. Kon pour ñun, pourquoi ñu fiy bàyyi loolu di dem di jël beneen voie?
Te am na réew jullit yi ñu ëppi tarixa nag foofu fuuf.
Mais mu ngoog, demal Soudan, demal Égypte, demal fépp, ya am dafa am ay tarixa, dafa am ay tarixa, parce que tarixa du dara lu dul ci wàllu tasawuf la. Te tasawuf mooy ixsaan, mooy rafetal. Ci nga mën a gënee dëgëral sa pas-pas, sa ngëm, parce que ki nga xam ni dafa nekk jullit, maanaam tënku ci juróomi ponk lislaam yi, ki nga xamante ni en plus de ça foo ko fekk mi ngi tudd Yàlla, di zikkar, dégg nga, ah, di naafila. Mais loolu rek la ñuy jàngal ci tarixa, ah.
Tarixa mooy yoon. Yoon wa jëm ci Yàlla.
Mooy yoon wa nga xam ni moom la ñu mag ñi jël, tànnal, seggal ñu ko, baliser ko ba mu set wicc. Boo ci tegoo di nga àgg ci sa borom ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf docteur Mame Marème Seck, di fàttali ni jàngalekat nga, gëstukat ca IFAN bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, bokk ci cellule Zawiya Tidianiya. Ñu doon waxtaanee ziara générale bi nga xam ne dimanche la, waaye samedi ëllëg ca complexe Serigne Babacar Sy ba nekk ca esplanade des mosquées ca Tivaouane di ngeen fa amal forum di ci waxtaanee solos daayira yi ak ni ci waa réew mi waree jàpp ngir jëmale askan wi kanam ci wàllu koom rawatina. Jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Naata, ñu yendu ak jàmm.